Di siyaare, di leen nuyu, di leen jox seen wàcce waay baax. Ñu ngi toog benn soxna su baax a baax, muy soxna Maïssa Mbacke si Ahlu Café, di leen ñëw rek pour laaj ak moom ak waxtaanu liggéey bi ni mu demee, muy faral di dox si maanaam yenn jotaay liggéey yi yëpp, maanaam nekk nit ku ràññee lool, macha Allah, di wax si wàllum association ni ñu war a doxee ak ni ñu war a solo. Waaye itam loolu day nekk lu rafet loo xam ne day taaral dëkk bi. Dañuy dégg si bëri lu bëree bëri ay kàddu si biir, ñu bëggoon ko jox rek muy yeesal ñu ay kàddu, sànni ñuy kàddu si baax a baax comme ni association war a doxoo. Waaw, kon soxna Maïssa Mbacke, ñu ngi lay siyaara, di la nuyu, di la jox sa wàccaay baax, di bëgg rek nga def am nuyoo ñu mën a dugg si biir lu laaj yi.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke, suñu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat baax suñu njëbal Cheikh Massamba ñu suñu buntu sëriñ bi, di leen nuyu nuyu jullit ak moroomam jullitam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo ba rek, ñu bëgg a jublu si maanaam li nga xam ne mooy wàllum association, ni mu war a doxee ak biir Touba, ni nga xam ne noonu lañ fa war a comportement, ndax daanaka léegi jamono ji changé na, nit ñi ni ñu war a solo solo duñ ko, nit ñi ni ñu war a doxee doxuñ. Nga bëgg ñu teg ñu si yoon léegi nga xam ne moom bu ñu ko solo, incha Allah dina rafet, dina méngóog dëkk Serigne Touba ni ko Serigne Touba bëgg. Waaw, nga leer ñu si ay kàddu, ñun donte ay ndaw lañ rek, dañoo xamul.
Waaw, maa ngi leen sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla maa ngi sant Jaga tamit, nga xam mooy jëwriñ ji, ndax ba ma ko waxee da koo rafetlu, ndax yéen ay ndaw rek ngeen, te ndaw moom mi ngi mel ne ak garab gu jëmbat rek ngay jubbante rek, soo ko bàyyee noonu fu ne la ab car di jëm. Comme da ngeen a toll ci ñu di leen jubbante, da ngeen a bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa, ndaw loo ci ne bëgg-bëgg xol ba liggéey Sëñ Tuubaa rek a ci ne, waaye nag dinañ leen teg ci yoon, on leen ni ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ba muy sanc dëkkam bi daara taxoon. Kon tey ku fi nekk war nga yor comportement daara, comportement ku nekk ci daara, waaye di sol ay teset, tuddee sa bopp association, di jax góor ñi jigéen ñi jaxasoo, loolu gënut. Kon nag liggéey Sëñ Tuubaa ngeen ci, waaye il faut ñu orienté leen, da ngeen di jéem a sol yére yu jot, comme ngeen waa Ahlu Café ni ñu solee, sol lu jot, jël beneen sile teg ko ci, bind ci turu daayira bi. Yéen war ngeen a mën a tudd Nooru Daara wala Sinniidi wala Jawartu, waaye association men méngoowut ak dëkk bi, ndax dañu war a bàyyi yëfi tubaab bi kër. Ñun li ñu Sëñ Tuubaa bàyyil muy turu xasida yi, mën nañu cee tudd ba àdduna turu xasida yi du jeex, te ku ko dégg rek nit ñi Tuubaa la dëkk dinañ ko rafetlu. Kon maa ngi leen dénk yéen ndaw ñi, turu association yi ñu teg ko fee, jël turu xasida Sëñ Tuubaa tuddee ko suñu bopp, te booloo doon mbooloo moo xam ne ay taalibe la ñuy doon, di sol lu jot, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di setal dëkk Sëñ Tuubaa, te ñuy xàjjale def njàngalem Sëriñ Tuubaa, di xàjjale góor ñi ak jigéen ñi. Mën nañu àndandoo di liggéey te duñ jote dara, bu góor ñi jaaree nee na jigéen ñi jaar nee, te du tey bu ñuy réunion bu góor ñi toogee fa ne jigéen toog. Loolu mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa, te képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa defal foo bëgg a egg danga ko egg, waaye soo ko jaaroon fi ko sëñ bi bëggee da ngay liggéey ba sonn waaye dara doo ko am. Loolu laay dénk sama bopp, di leen ko dénk yéen nag, ay jàmbaar ngeen, maa ngi leen di gën a encouragé ngeen gën a góorgóorlu, ndax fii ngeen toll ci digg àdduna mënoon ngeen a defe leneen, waaye da ngeen a jóg rek ni yéen da ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Waaw, kon foo nga waxee rek, maanaam li nga xam ne mooy góor ñi jigéen ñi ñu jaxasoo, maanaam loolu dañ si bëgg di si maanaam ngeen si leeral lu bëri bëri, ndax daanaka loolu mooy tax lu bëri bëri dañuy indi ay gàllankoor, ndax góor ak jigéen moom daanaka bu ñuy jaxasoo rek nañ war a liggéey dëgg-dëgg duñ ko liggéey. Loolu dañ koy faral di gis si asasi ñu bëgg na nga leeral ñu ko bu baax a baax ba nga xamante ni gars yi suñ ko liggéey, incha Allah danañ mën a teg seen tànk, donte day jafe sax.
Su ngeen yàggee jaxasoo waa Ahlu Café rek, yow léegi yéen a ngi ci biir fédération Ahlu Café tey. Yéen ñi fi ñëw démb ak ñi fi ñëw tey rek ñamale képp, ndax yéen bi ngeen ci duggee yàggul, waaye gis ngeen seen Pastef moo leen eggale fi ngeen egg, ndax keroog ba ñuy njëkk a raxas jumaay Tuubaa ja ngeen fi ñëw, gis booba nag du ndaw, yow Sëñ Tuubaa moo leen tànnal boppam. Kon da ngeen war a gën a sellal. Gis nga ñun ni ñuy def bu ñuy séddale café sax, góor ñi dañuy dem xellil góor ña, jigéen ñi xellil jigéen ña. Même bu la jigéen ñi woon jëy ab kaas nga xellu ko bisub keroog, buñ ko gisee dinañ la sanctionné, bis boo ko defaatee ñu génne la ci daayira bi. Te jigéen ñi dañuy muuru, duñu yokk seen karaw, te duñ jox góor loxo. Waaw, ku sa borom kër rek doo ko jox loxo, wala koo xam ne ni araamu la. Noonu daal mooy njàngalem Serigne Touba. Ah, ci lañ nekk nag di ci góorgóorlu, te ñu ngi ci am résultat, te képp ku ñëw dinañ teg ci yoon woowu. Ñu ngi leen ci soññ ak soññ suñu bopp. Man nag am naa ci yéen yaakaar, xam naa ni yéen ñi yomb a jubbanti ngeen doon, donte ngeen a ngi ci yoon wi, am nañ ci yéen yaakaar bu baax a baax.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo, am na solo trop, ñu bàyyi ko xel comme ni ñu ko waxee rek, ñu jéem a jaayante suñu bopp rek, bañ a di ànd ak jigéen ñi, jaxasoo jigéen ñi, ni ñu ko waxee rek, képp koo xamante ni bàyyi nga xel rek, incha Allah li nga xam li nga bëgg da nga ko am. Kon ñu dem si biir liggéey ba si kanam, incha Allah mu defal ñu ñaan rek.